Politiciens yi ne ci koñ yi dañuy joxe ay t-shirt. Ñu joxe leneen ak leneen ak leneen. Mais déggoo fa benn yoon, wala plutôt gisoo kenn ku sol t-shirt na diw laa àndal. DG bii la àndal wala du genre. Oui.
Looloo tax nag politiciens yëpp mere Ousmane Sonko. Ni ñu bindee politique la ñëw tas jaar ca beneen wet ba. Ñi nga gis ñëpp ñu bañ ko, soxoree ko, iñaane ko, xam nga lan la? Mooy lan moo tax lépp lu ñu naan boo ko defee war nga mën a nekk njiit, Ousmane ñëw jaar ca beneen wet ba nekk njiit. La moo tax ne ko ku jaar en tant que ministre jaar fii nangam nangam ñëw nekk, looloo leen jaaxal. Alburax.
Oui.
Li nga gis démb warulaa bett. Sénégalais yàgg nañ bëgg réew mi baax, mais saa su ne liñ doon wax mooy ñoom ñëpp a yem. Ousmane Sonko dafa ñëw ne leen man duma ñoom. Loolu nag foog nga jëf ay acte ñu gis. Ñu dàq la xool ndax da ngay nangu ji pour amaat koom-koom wala da ngay porté wu combat bi. Nga gis ko ne dañ ko tegal bâton ak carotte, mu bàyyi fa carotte ba jël bâton bi. Da cee bokkaat moo di dañuy dugg sa biir kër andi la mbirum mœurs. Buñ la andilee xool yow ban taxawaay nga cee am. Nga gis ne keneen ku mu doonoon da ngay dellu ginnaaw, mais dafa gën a taxaw faire face. Beneen bi, képp ku mës a faire face ak Macky Sall jooy nga wala lekk nga. Ku dul Ousmane jooyul lekk ko, waaye faire na face ba jëlee ko fi. La mu def la mu ko wax, ma ne ko bu nekkoon dañoo nekk bureau bi ci Ndakaaru gii, Ousmane bi mu ñëwee leen la ko wax, boo njëkkee woon si man doo leen laal. Bi waa ji taxawee ni si réew mii may borom Sénégal, Ousmane dane ko kàcc nga, kala bind bi ni Sénégal mooy borom Sénégal. Loolu nag li koy mën a wane mooy taxawaayam. Maintenant Sénégalais yi dafa am lu ñu comprendre, mooy Inde am nañ seen Gandhi. Afrique du Sud am nañ ki nga xam ne mooy seen Mandela. Burkina Faso am nañ ki nga xam ne mooy seen Thomas Sankara. Mais les Sénégalais dañoo waroon am seen Mamadou Dia. Mamadou Dia boobu la ñu nekk di rattraper fi ñu toll nii. Et hier am na benn vieux bu la ko wax.
Qu'est-ce qu'il a dit?
Mu ne Sénégalais boo leen xoolee ba Ousmane Sonko raw leen mooy dootul baax. Beneen réew boo mënti dem du sa réew. Benn réew nga mën a am di ko tiitiroo di ko puuk réew mooy fii. Pourquoi ñi faree ci diaspora bi di daw ngir réew mi? Ak loo mënti am ak daraja boo mënti am, boo demee foofu du feeñ, fii nga ko mën a jaayee mu neex. C'est-à-dire ci politique bi ñu koy def de 1960 à nos jours, dafa am ay livres ñuy bind, ñu ne ay Machiavel yeneen ak yeneen, mais kii dafa ñëw andi livre boppam. Livre bi moo jaaxal ñëpp. Dualité pouvoir dañ koo xam. Mu ñëw andi leen ne loolu amul.
Dualité au sommet.
Ah, xamuñu ko woon.
Xëccoo.
Boo leen gis ñoom ñëpp moom la ñu moom la ñuy wax ne dañ naan la Senghor, Mamadou Dia, dañ naan la Abdoulaye Wade, Idriss Seck, mais seen problème ba tey mooy pourquoi Diomaye mooy Sonko.
Ousmane Tanor Dieng, Abdou Diouf.
Beneen bi moo di dañoo waxoon li Ousmane Sonko ànd ak askan bi moo di kàddum dëgg. Ma saa su ne ma ne la Sëriñ Abdou Lahad da doon wax naan ab gor dëgg boo ko bëggee xam na kàddu yi méngoo ak i jëfinam. Képp ku fi Macky Sall mës a faire face la nga waxoon daaw dindi nga ko, mais bëggoon naa changer kàddu Ousmane Sonko, ndaxte da nekk woon bu may dugg palais da ngay génn may ñëw. Mais Macky dafa njëkk a def benn stratégie à travers ci Covid 19, teg benn ndëgg sërëx, mooy ndax yow di nga ñëw te boo ñëwulee ñu nekk ci ay jafe-jafe. Ma ne sénégalais ne kii bëggul réew mi. Waaja la mu waxoon mu génn ca jiital réew mi moo tax mu dem. Bu nekkoon loolu benn yoon la ñu waroon tase. Beneen bi dafa ñëw andi dialogue, mu takk la noot la ne la benn sens rek nga am, boo ñëwulee doo nekk. Li tax ba tey politiciens yi mënuñu koo comprendre, mënuñu koo bëgg, muy pourquoi. Ak nguur nu mu neexee boo demee ba téye ko ngay kaay nga doon président nga ne déedéet, joxe naa sama kàddu. Joxe naa sama kàddu, kilifa moo koy wax. Ñoom loolu da leen jaaxal. Li leen jaaxalaat mooy pourquoi ab nit bu góorgóorloo wala paqasalu ba ñëw au pouvoir toog mu naan fi ma toog nii de bëggaatuma fee def deuxième mandat. Loolu da leen jaaxal ci Bassirou. Lii maanaam ñoom xamuñu ko. Te Taxawaay bii la ñu xamul.
Très bien.
Nguur nu mu neexee nga dem ba tee nguur, nga naan ah man de suba sax bëgg naa koo joxe. Kee nga xam ne moo la jox nguur gi, mu naan la man xooluma sa pouvoir. Maanaam bépp politicien bu nekk ci réew mi wala ku bëggul Ousmane, maanaam lañ ñu jàngaloon ak lii nekk dem wuti na. Maintenant sénégalais nag bii mooy seen teg jeexal. Bu ñu bëggulee Ousmane mooy seen réew mii du baax. Et c'est la réalité. Moo di ab nit nga mën a di kujje, ñu mën laa jox xaalis bu bari, nga dem nga ba ko. Képp ku mës a opposé wu am nga loo amee ci réew mi, lépp lu Ousmane am fi ñu toll ñaqam moo ko ko may. Képp kuy kujje boo demee am nañ ay tool. Ousmane boo amee tool xam nga lu mu ko amee, ñaqam. Mais le sénégalais lambda da naan kii mënoon naa am lépp ci àdduna, mais pourquoi mu ba ko ngir ñun? Mais Albourakh, nit koo xam ne dafa sacrifier àddunam ngir ñun. Mais est-ce que man pour vous dire vrai, man Ousmane Sonko du ma gën a gore.
Ci naka?
Ci lépp lu mu ba, ci lépp lu njabootam ba ngir defar réew mi, man nekk ak moom nawle nekk ci réew mii, mu jël yoon bi ma xam ne yoon bi moo baax, mu ne duma ca yegg. Mais kooku boo ko defee gënoo koo gore. Dañ leen jàngal nag leen ci métier bi, et malheureusement c'est pas vrai. Dañu naan la métier bi da nga koy jiital te nga jiital sa réew. Man du ma jiital métier, du ma jiital métier bi, parce que bu ma jiitalee métier bi gis ñu détourné alalu réew mi, suba hôpital ba ñu war a tabax tabaxuñu ko, man mii di néew di doole, sama papa fa la war a dem faju, bu fa mënulee dem fekk fa condition ya waral mu mën a faju, day ñàkk bakkanam. Suba bokk naa si ñi tax sama waajur bu góor génn àdduna. Moo tax le patriotisme nga war a jiital au-delà si li di xew. Dans la vie am na fooy toll da ngay jël ses responsabilités. Et jël ses responsabilités mooy est-ce que am nga ay personnes yu jóg ne dañuy defar réew mi? Waaw. Est-ce que jub nañ? Waaw. Est-ce que am nañ vision? Waaw. Lu ñuy xaar askan wi, est-ce que askan wi am nañu tàmbalee ñëw? Maanaam ku dabb fi ñu toll nii, man ni du ma rëccu. Boo fi yemoon tey dama naan alhamdulilah, parce que bokk naa ñi tax ne réew mi dina avancer. Et ñun ñëpp dans l'avenir dañoo amal ak suñuy njaboot. Moo di kenn ku ne di nga ci am doom ak set mu ne la atum 2021 ba 2024 bi benn Sénégalais jógee ne day defar réew mi, yow pap, yow sama maam, ci ban camp nga faree woon? Dina neex lool nga toog ak ñoom ci télé yi ne la ba 2021 ak 2024 nii la demee woon, j'étais présent. Ku fekkewul woon jamonoy Seexul Xadim, ku fekkewul woon jamonoy Seydi El Hadji Malick Sy, boo fekkee jamonoy Ousmane te ñëwoo ca, jàppal ne woy ba ñuy woy réew mi dootoo ko amati. Et loolu la Sénégalais yi xam. Mais pourquoi luñ doon wax xale yee ko topp, mag yee gën a bëgg Ousmane? Ay sëriñu daara ñoo lay woo di la ñaanal, di la jox seen xewal. Sëriñu daara xam nga moo ngi woote ay plan de redressement. Bu ko neexoon chaque semaine mu redresser réew mi, chaque semaine na dem stade Abdoulaye Wade woote conférence def ko entrée. Impôt la ñuy wëri ji ak xaalis sàllaaw sori na. Chaque semaine Ousmane Sonko mën na dem Abdoulaye Wade di andi thème pour développer réew, te da koy def entre nit yi di fay, te chaque semaine day fees, te léegi mu defar réew mi. Lii nag la politiciens yi xamul, loo xamul kenn xam. Man dem naa, damaa dem campagne, demaat campagne, gis ay mag di jooy. Mais mu am lu am solo lu nekk ci nit ki, lu mbooloo bi bari bari du mës a yëkkati dënnam fëgg. Chaque jour moo ngi tax ànd nañoo moom campagne, nga gis ay mag di xam. Mais yow boo nekkee ndaw bi gis loolu, est-ce que da ngaa war a noppi? C'est juste pour wax ne Albourakh, mbirum Ousmane moom du ñun ñii sax, parce que waa ji fi nekkoon néewal nañu doole, téewoon na ko. Li tax tey ñoom ñu ñëw au pouvoir, suñu boroom moo ñu mayaat deuxième chance ngir réew mi baax. Ñun nag ñooy choisir. Bu nekk dañoo bëgg baax, dañuy ànd ca yoon ba. Bu nekk ñu bëgg ñu baax, ñu bokk ci ñi nga xam ne bi tubaab bi ñëwee ne dafa bëggoon jàpp suñuy maam, ñun ñoo nekkoon am. Mooy képp ku jóg Ousmane ak Diomaye jël décision boo xam ne nasaraan si dafiy jóge, yow nga toog fi, jàppal ne kooku bokkoon na seeni maam ñi nga xam ne ñoo tayle woon réew mi.
Très bien.
Léegi nag mën a am choix la, réew mi moom day baax si nii wala si na.
Képp koo xam ne day jóg ne réew mi du baax, yow la ñuy effacer et on continue. Am nañ bépp potentiel gi tax suñu réew mën a dem. La ñu doon wër ab njiit te ñu am ko. Léegi est-ce que ñun dañuy toog di seetaan? Non, non. Lii moo tax nag képp koo xam ne moo di mag di ndaw, la fois passée gis naa vieux boo xam ne 80 à 70 ans mag, mu naan leen fi ngeen teg seen tànk foofu la. Boo naan ma ñun lu ñu échec, yéen waroo leen koo échec. Ñun rek dañu génnee ni ñuy wax ak ñun, nga xam ne sa waay am na ñu bëgg réew mi. Yàlla na Yàlla bu tas yaakaar.
Allahumma.
Yàlla na leen Yàlla taxawu, doole leen.
Amiin.
Et fi ñu yaakaar si ñoom, incha Allah suñu borom Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Léegi nag lañ leen waxoon ne bu ñu ñëwee duñ ko def si 15 mois bi ñu ñëwee fekk ñu fi réew moo xam ne dañoo war a jubal. Maanaam ma ne la ñii bu nekkoon phase test la, ma ne la devoir surprise ga leen jox ñu réussir ko si 15 mois. Mais ñooñu imagine ñu fekk fi réew mu stable, dans ce cas fan lañ jëm? Léegi nag képp ku yuuxu rek jàppal ne intérêt moo yàqu. Te bokkoon nañ ñi jaayoon réew mi, bëggoon continuer ñi jaay réew mi. Ñun nag léegi dootuñu nangu kenn jaay réew mi. Lii moo tax nag ñu bari di yuuxu, lii tax nag askan wi ànd ak Ousmane.
Très bien. Alors moom sax ñu ngi koy xaarandi foofee ca Touba, dëkk bu sell ba. Dinañ ci ñëw léegi incha Allahu rabbi ca lam fa war a def mooy réception de nouveaux forages, réception d'ouvrages d'assainissement, visite du complexe universitaire, présentation du projet école Touba. Oui, dinañ ci ñëw ndax laataa ñuy ñëw ci gouvernement bi, kàddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati ci penc mi, am luñ doon teg ci seen ndodd. Tey bu ñu ñëwee di fësal yenn yi, faw itam ñu taxaw ci. Haj Matar.
Waaw Alburax.
Oui.
Sama xol a sedd rek.
Sa xol.